Ca arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar, Boy Plateau ak Papa bu Ndaw. Eh, door na, jàppante nañu. Laay laa.
Ko jëlati na tànk ba. Ay bu doon Mamadi Ndiaye, ay bu doon Mamadi Ndiaye la. Plateau jël na ko, sulli na ko, bañ na. La ilaha illallah. Waaye ralentir, ralentir. Plateau nee na bàyyi na, Plateau nee na bàyyi na. Man lu tax arène bi ku ñu combat de la soirée. Boy Plateau ak Papa bu Ndaw. Nee naa leen wure ba léegi mu jëm kër waxi mag dem daj taalif léegi jël am ku nekk dem ñibbi. Septième combat mu nekk 17h36. Aca Boy Plateau, Plateau jël na ko, door na Papa bu Ndaw. Boy Plateau ak Papa bu Ndaw. Plateau jëlati na ko, jëlati na tànk ba. Ay bu doon Mamadi Ndiaye, ay bu doon Mamadi Ndiaye la. Plateau jël na ko, sulli na ko, bañ na. La ilaha illallah. Waaye ralentir, ralentir. Plateau nee na bàyyi na, Plateau nee na bàyyi na. Man lu tax arène bi ku ñu
Waaw, maa lay bëggee.
Gis nga kii.
Waaw, li ma bëggee.
Moo ma daan Plateau. Plateau na ñëw ñu bëre. Ñun ñaar ñëpp waay moo ñu daan.
Plateau kii mooy nawle.
Yow nekkul yow ak lamb la bu leen daan lan.
Waaw, lamb la, lamb la de, parce que man xam naa leen ñoom ñaar ñëpp. Xam naa leen ñoom ñaar ñëpp.
Am na boy bu ko tëkku fii léegi trois combats trois.
Kii champion la, kii champion la, kii champion la.
Paquetas kay. Paquetas a ngi trois combats trois victoires.
Bëriwul ak kii booy, kii ndaanaan la. Kana Paquetas ak kan?
Plateau daa bari
Moo kii. Waaw, ñoom ñaar, ah waaw, ñoom ñaar mun ngeen bëre yéen ñaar.
Non, Plateau comme nga bari nay defet.
Ah, yow ñeme woo boy bi.
Non, boy bi moom maanaam Maanaam dama kaa ba produit.
ñeme. Neexu na ma. Bébé Wally la daan.
Boy dama kaa ba produit si Doomu Sinwaa bi ngay wax.
Bébé Wally bu daan. Li nga bëre lan la?
Waaw, li ma bëre dara, xam nga dama mën a bëre rek, nekk xale, xam nga nekk igri dóor dóoraat, di sant gaa yëpp, xam nga ay ñang baalo talfa, xam nga ay aada boy bool zarko dooki, xam nga fii sa liiru kamsu boy fii sa alima, xam nga ay boy fay ay ngiro seras baay, gaa yi ay jàmbaar lañ quoi, gaa yëpp baay mooy loolu. Cambérène man dama bokk si révélation yi, man champion laa, dama gaa yi taxaw waa Cambérène ak Parcelles, dama gaa yi jàppale. Sant naa Libaas Ndaama bu baax, aw ma fayam. Sant sëñ Modou Fallou Kol Taalanees, xam nga di sant waa Diofior yaayam ah Gandiaye, di sant waa Kédougou sam papa maa ngi koy sant bu baax ak gaa yi nekk, di sant Pàccam bu baax a baax, Fara Fara borom yaayam waaye sant naa ko, kooku champion la, jàmbaar la si man, maa ngi koy ñaanal lim waaw.
Boy Seck ndaanaan boy Laurent Ndiago.
Ñoom ñaar ñoo bokk
Boy boy yéen boy da ngeen
Di sant waa Sakal bu baax, waa Sakal, waa Sakal, waa Sakal, waa Sakal maa ngi leen di sant bu baax, waa Louga sant waa Sakal bu baax. Ibrahima Sy Seeri Juma sama goro maa ngi koy sant bu baax, di ko wax mu gën ma jàppale, xam nga di sant Ron douanier maa ngi koy sant bu baax ak Ousmane Fida Jibi Gaye.
Jaajëf.
Deuxième combat bi ci biir géew bi di dox ci diggante Bombal ak Baye Ali. Boy Diouf, Baye Gora, préparé leen. Ay ca Bombal. Waaw, Bombal moo nekk noonu à droite, mooy teint clair bi. Ay ca Baye Ali moo nekk noonu à gauche, moo tent bopp bi, que le meilleur gagne. Kii kan la? Mooy Plateau. Waaw, na xaar, xaaral.
Madou maa lay fay, merci beaucoup.
Norbert bi fi sama njaago bi, njaago or Papa bu Ndaw, moom laa may combat bi. Njaago or moom laa ko may, dafa sonn tey. Xoola, dafa feebar mais dafa sacrifié wu ñëw tey. Mooy loolu, gars yi dañ ma yëpp matu man daanaan laa. Barki alxuraan, na ma gars yi jàppale. 6 combats, 6 victoire laa def. Na ma gars yi jàppale, waaw, na ma gars yi jàppale. Te revanche laa doon bëre. Booy dañuy jàpp waa Cambérène di daan, te waa Cambérène ñoo leen mën. Waa Ndakaaru dawuñ dara. Champion laa mën.